Dafa bàyyi li nga xam ne posam mooy këyit bi nga xam ne El Malick war nañu ko war a mun a wan. Te dem soo déggee Ndiaga Sylla lu mu la waxee, encore une fois, qui est un expert électoral bi nga xam ne yaa gën a artu si li nga xam ne moom mooy wàllu élection Sénégal fii nii, dala wax lu leer. Ousmane Sonko mun na ko jot, mais dafa am ay prérogatives yoo xam ne foog président de la République def ko wala El Malick daal di koy def. Te un doyen ki mel ni Alla Kane, maa ngi la ko wax léegi, Alla Kane c'est un doyen bi nga xam ne je pense que du waxee bakkanam quoi. Que Ousmane Sonko jël na mandaam wala jëlu mandaam, loolu du débat. Que moom dafa mérité lu raw député. Parce que ngelawaay ki ñi fi doon député tey moo tax de, ginnaaw Yàlla moo tax ay nit nekk fi maire, ginnaaw Yàlla tamit moo tax président de la République nekk fi président de la République. Donc kooku waruñ sax di toog naan war a doon député wala nekk député. Moom kese cong dong mu nekkoon député Pastef, nekk biir hémicycle bi di xeex ak ay nit ñi koy wax lu nekk, di ko saaga, di ko wax lu nekk. Boobu Yàlla mu ngi koy préparé. Moo tax ñu ne la àdduna ku mu amul xolu muñ, foofu laay rejoindre aji, ku amul xolu muñ doo dem fu sori. Ku foog na yow Yàlla lu mu yor dala koy dina jox la ko nii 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 rek nga dem, bu ñëwee am Yàlla jox na la xéwal yi demal. Non, non, da lay jàngal muñ ak yërmande ak déglu sax ñi la bañ, dañu leen war a déglu. Foofu la rawee ay ennemis en quelque sorte. Parce que soo xoolee opposition bi, société civile, su leen suñ sañoon, Ousmane Sonko lay démissionné, après du doon dara, du doon dara, du doon sax député. Suñ sañoon noonu lay demee. Suñ sañoon day Diomaye da koy dàq wala mu démissionné ba pare, su ñëwee pour jot li nga xam ne moom mooy mbiru Assemblée nationale, député bi ñu wax doo ko jot. Parce que yaa ngi dégg ñuy jox ay débat naan El Malick moom mooy le témoin, Diomaye est l'élève, Sonko est le maître. Bëgg a indiwaat jaxase diggante Diomaye, El Malick ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Yaa ngi gis débat bi fu mu toll. Moment bi nga xam ne ñu war a waxtaanee avec mbiru souveraineté alimentaire. Parce que gis nga Mabouba Diagne moom fan yi ak saagam bi, xam naa ne ay pomme de terre la siy def di leen di ko jaay au niveau international. Parce que moo tax ñu ne la Sénégal bi ñu toll nii, Sénégal 2025 lañ toll, bientôt 2026, dañuy toll si phase bu am solo, dëkk yi dañuy soxla. Léegi nag moo tax ñu ne législative bii di ñëwaat, session bii di ubbi, ñoom député Pastef dañu am liggéey bu am solo bu ñu ci war a liggéey. Parce que liggéey bi bokk na si criminaliser ay loi yoo xam ne aussi teg ay loi yoo xam ne dañu war a méngóog ak li nga xam ne moom mooy dooleel ministre yi. Parce que député yi nag, loi yi ñoo koy voté de, mais loi yi kan moo koy appliqué? Waa tribunal ñoo koy appliqué. Donc kan mooy jël defaat des décisions? C'est l'exécutif. Moo tax ñu ne la entre le pouvoir exécutif, législatif ak le pouvoir judiciaire, benn mënul dem bàyyi sa morom. Chaque jour day am diisoo. Te Sénégal lañu dégg nag Badio Camara toog def benn entretien ak benn journaliste fële ci Tugal, Regard, def ay révélation yoo xam ne man sañ moo ko sax tudd fii nii.
Doy na waar.
Donc moo lay wan ne Sénégal ñun niveau bu ñu toll dafa faible. Donc Ousmane Sonko ba léegi mën na jëlaat mandat député. Donc amul lenn lu koy xañ. Su bu amee envie dem nekk député, mu ne nekk député. Lu Amadou Ba moo ko wax, man waxuma ko. Mu jege si la également moo ko wax, man waxuma ko. Ñun ñi koy contredire nag bokk na ci waa société civile comme Forum Civil, Babacar Justin xaw ma lan ba ñooñu ñoo koy wax, te ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di liggéey avec le système. Donc Sénégal ñaari mbir la léegi, c'est entre le bien et le mal, le bon et le mauvais. Soit da ngay baax nga ànd ak ñi baax, wala nga bëgg bon nga ànd ak ñi bon. Man loolu laa wax. Waaw, Sénégal ñaar yooyu moo fi nekk. Waaw, soit boo def assumé ko. Donc soit boo def soo àndee gars yi, man daal Waly Diouf Bodiang laa wax. Sonko wax.
Waaw, Ndeye Fatou.
Ma jël samay bal di songale.
Waaw.
Réew mi man bu leen kenn teg stress.
réew mi tëjee rek la vidéo de Waly Diouf Bodiang, ouais. Parce que mais Waly Diouf Bodiang, il est dafa am réflexe bu grand en fait, et puis dafa am benn esprit, j'allais pas dire musicien, mais dafa am benn esprit, xaw ma rappeur la, xaw ma.
Dépassement.
Waay.
Dafa dépassé gars yi.
Waay, c'est que moom fi muy raisonner ak fi gars yi di raisonner dafa am. Bon, am na ko ni sax bu ñu ko defoon li nga xamante mooy ministre de la justice, moom xam naa moom ren radicalisme la ñu war a yoree li nga xamante mooy état bi.
Dañ ko waroon def.
Ndeye Fatou, merci beaucoup. Bëgg naa nga may ma rek la vidéo de Waly Diouf Bodiang, très viral même depuis démb. Ousmane Sonko daa wax rek, le lendemain muy zongale.
Jël balam.
Zongale bi sa xel ci kan la dem?
Day foo.
Sa xel ci kan la dem?
Sikal, sikal,
ci kan la dem pour yow? Te na mbokk moo fi doon zongale mais ñaari tël la tël, mais Waly Diouf Bodiang au moins.
Kooku moo def manifestation, gars yi laal ko lacrymogène mu daw.
Mu daw.
Te am benn photo dem posté ko naan xeex naa.
Waaw, mais loolu suñ kanam la ñu fekk de.
Suñ kanam la fële.
Ànd ak moom, ñi ànd ak moom.
Ngoone rek.
Ànd ak moom. Saa yi daw dugg si oto rek def benn kii.
Gars yi Gars yi dañaa garaaw.
Des fois bëgg naa nga may mbir loolu ñu tëj émission bi aji xam da si baax nag ñu kii waal ci. En tout cas kontaan nañ quand même vraiment. Et puis temps bi xam nga ndax heure weekend jógloo nit ak déplacement yombul, mais def na le déplacement en tout cas pour ñëw daal ñuy sargal. Gis nga, mais saa yi zongale na benn 3, ah, on dirait, mais lii 4 la xaw ma 5.
Te vidéo bi dafa viral.
Waaw.
Vidéo dafa viral. Man kii laa gëm.
Xam nga dama ne kii laa gëm. Waly Diouf Bodiang dafa gëm Sonko, gëm projet bi. Te ba muy xeex du tey. Kii bis bu jàngoon droit ba ñu def ko ministère de la justice. Man de mun naa la waatal réew mi danaan cocc parce que il est ferme. Aji kii dafa ferme. Nekkul damay wax ni pour wax de, aw ma sax droit di nga wax lu baax, mais nit ki soo defee lu baax dañ la koy wax. Moom moo fi génne chiffre, nit ñi di wax affaire Ousmane Sonko. Mu dugg si publier, génne li mu liggéey. Bato bi ay bateau pétrole wala gaz wala dara lu dem. Day bind ne dem na. Chiffre, génne chiffre d'affaires. Ak mafia bi mu fekk yépp port. Ma port nga xam ne mafia bu gën a garaaw port la nekk. Da ngay xëy wàcceeg 500 000. Wàcceeg 3 millions. Yooyu yëpp dafa dëñ. Man sama booy bi nga xam ne tey moo la ñëw suñu koñ Sacré-Cœur di ma ne Matar, man dama la wàccee ak 100 000, 200 000. Mu ne Matar léegi de xoola 4000 sax pour ma wàccee ko port pour am mbaxus dafa jafe. Donc moo lay wax ne mu ngi liggéey. Te ñenn ñi ñu ngi liggéey, waaye am na également si biir Pastef ay kulnaa lu ma ko waxee sànq rek. Waaw, am na ñu liggéeyul, am na ñuy liggéey.
D'accord. Aji baala nga tàggatoo.
Waaw, bala ma tàggatoo dina def tuuti interprétation par rapport ak Waly Diouf Bodiang. Waly Diouf Bodiang, man nag damay wax rek te Yàlla tax. Xam leen rek la ma Waly Diouf Bodiang neexee. Gis nga nit, li nga bokk da nga koy gëm benn, da nga koy dund, da nga koy assumer. Man loolu laa gis ci moom. Xam nga lan moo tax ma xam ne moom li mu bokk gëm na ko? Dawu ci ku ko mere, dawu ci ku ko bégee. Li mu bokk da koo bëgg, parce que boo bëggee li nga bokk, képp ku ci bokk da nga koy bëgg. Da koo assumer, parce que bi ñu jàppee fii ñoom Kaye ak kii nu mu tuddati, Azoura, dafa génn, da koo assumer. Gis nga mbokk, mbokk lii rek la: ki nga bokkal deret, ki nga bokkal bëgg-bëgg, wala nga bokk ak moom jëmuwaay, ba ci ki nga bokkal wasila, sa mbokk la. Patriote yi nga xam ne yow dangaa bokk ak ñoom bëgg-bëgg, da nga leen a war a assumer, waroo ci am complexe. Loolu nag su ma ko waxee, damay dem droit au but. Man li may wax ragalu ko. Man mii di wax ak yow, fi ma nekk di fa liggéey, ki ko jiite entreprise ba tey, ah, patriote la, bokk Pastef. Dégg nga wax ci bu baax, mais terewul li ma bëgg a wax dama koy wax, parce que ragal Yàlla damay rafetal kàddu yi, du tee def bruit. Déggoo ma de, dëgg alal suñ borom la. Dama bëgg ñépp ñi nga xam ne tey dañ leen jox ay poste de responsabilité, li président Ousmane Sonko wax keroog day lu dëgg. Ki nga bokkal fas-fas, bokk ak moom bëgg-bëgg, li nga war a def ci fas-fas boobu, amul kenn ku ko gën a comprendre, amul kenn ku ko ci war a mën a joxewu 100%, mais amul kenn ku ko ci war a mën a gën a rey boppam, parce que moog yow ñoo bokk bëgg-bëgg bi. Kon dafay am envie de réussir, mais dafay am envie génne le meilleur de lui-même, mais dafay am envie lépp lu mu ci denc ci arme bu génnee ko ngir lan ngeen ànd réussir. Loolu moo tax ma wax loolu. Kon ñu ñu fal ci poste yi, bu ñu am complexe, seen téléphone yi nañ ko ubbi di wuy nit ñi. Nit ñi ñaanuñu leen xaalis, nit ñi waxuñu leen luñ leen warta wax, ñaar yi kese lañ leen mën a wax. Gis dara lu ñu war a jubbanti ci fa ñu ne, ñu jox leen ci seen xalaat. Bu leen neexee def, bu leen neexul baax, parce que Olof nee na ndigalul mag ak moroom rombul su doon mën a. Yaa ngi may dégg? Wa ilaa ñu gis lenn loo xam ne ña ngi koy doxalee te yaakaar nañ ne war ngañ koo jubbante.